Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbakke ci ndigal.
Ñoo ngi fii ci lenn ci njaboot ak Serigne Moustapha gi. Nu fekk sëñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha bi too fayee Cheikh Abdou Lahad. Nu fekk ko mu toog ak ay rakkam, sëñ Mourtala ak Serigne Mamour mi nga xam ne mooy caatam sëñ Moustapha. Télévision Touba TV ñëw fii ci bis bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Serigne Moustapha Beto, waaye mu tombeek fi ñuy fàttaliku Serigne Mor Soxna. Benn bis yi di ñaari bis, waaye ñu boole ko muy benn bis, ndax Serigne Mor Soxna mooy waajuru Serigne Moustapha Beto. Kon bu yaari bis yi dajee ba pare, doomi Serigne Moustapha Beto di xalifab Serigne Mor Soxna.
Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Touba TV, di leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal tamit ci jëf ji nga xamante ne def ngeen ko te suñ boroom rek subhaanahu wa taala tax, ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi maam borom Saam. Muy jëf joo xam ne bu fekkee sama njort naxuma, yaakaar naa yéen ko njëkk a def. Ci kaw loolu nag ñu ngi leen di ñaanal jiitu gi ngeen jiitu ci borom Saam ngir lawal ay mbiram, tasaare tamit ay jëfam. Yàlla na suñ borom lawale noonu seeni mbir, yàlla na tasaare noonu tamit seeni jëf ba ñëpp di ci jariñu. Yàlla na doon télé boo xam ne njariñ rek lay doon, loo xam ne du ànd ak lenn lor. Di ñaanal njiit li nga xamante ne tamit moo ko taxawal, muy Serigne Mbackiou Faye, suñ borom yàggal ko fi te lépp lu mu defal Serigne Touba suñ borom nangu ko. Ndax tamit média dafa bokk ci li nga xamante ne mbiri àdduna la, waaye ndegam nit ki da koo taxawal ngir tasaare lu baax. Télé boo xam ne du teg musique, du teg ay way, du teg leneen ak leneen, manees na rafet njort ci ne lislaam rek la. Ginnaaw loolu tamit ñi ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Amine Bara mi nga xamante ne Moo boole ñaari, moo taxaw taxawaayu ñaar tonk yooyu, tànk yooyu nga wax, ndax moo fi taxawal Serigne Moustapha Béto, moo fi taxawal Serigne Mor Soxna mi nga xamante ne mooy taawub maam borom saam. Loolu tax na màggal gi nii mu demee ren mosu koo demee, ndax tamit dañoo boole ñaari bis, te it ñaar la yoo xam ne boo ko boolee dalay jox benn rek, ndax Serigne Moustapha Béto mooy Serigne Mor Soxna, Serigne Mor Soxna mooy Serigne Moustapha Béto. Te Serigne Moustapha Béto nag Yàlla dogal na moo sanc dëkk bii nga xamante ne moom lañ nekk. Kon day mel bu ko sancee tamit da koo sancal Serigne Mor Soxna. Li koy firndeel mooy njaboot ak Serigne Mor Soxna gépp tase nañ fi tey. Màggal gi tamit da ñaar la yoo xam ne ni ma ko waxee boo ko boolee benn la rek. Xëy na nag am na ñoo xam ne sax dañoo desee xam tuut, ndax dañ ne Serigne Mor Soxna ak dafa ñëw fekk ci Serigne Moustapha Béto, waaye màggal Béto gi màggalaluñ Serigne Moustapha Béto, màggal ak Béto la. Màggal ak Béto la, maanaam waa dëkk bi ñoo daje di ko def. Màggal gee nag Serigne Mor Soxna lañ koy defal. Kon nag dafa mel ni dañ koo boole muy day ñaari yoo xam ne boo ko boolee muy benn, waaye lu mu ci man di doon rek, bu ci ne rek boo ko beree lu mat a taxaw la tey, lu mat a ñëw la. Ndax màggal moom la muy tekki mooy diw de dañ koy fàttaliku ci nan, ci maanaam dem xool la nga xamante ne mooy ak dundam ak nam doon dunde ak lan mooy yan jikko nga xam ne moom lañ war a jël ci moom muy référence, nga daal dem déglu la ñuy waxtaane ci moom. Bu ne Serigne Mor Soxna ku tabbe woon la, nga daal di fexe ba yow boo demee boo yóbbu nga yóbbaale tabe ga. Buñ ne boroom xam-xam la woon, xam-xam ba kon xëy na moo waral bokk na ci qualité yañ tànn ci moom ba tax ñu di ko màggalal, ndax duñ màggal ñëpp ko am. Am na ñu ñuy màggalal, am na ñoo xam ne tamit màggal lu leen. Te it màggal dafa doon loo xam ne tur yi olof la, waaye nag ci arab boo ko xoolee mooy li ñuy wax tansim. Te suñ borom moo ci njëkk a soññe, moo ne lépp loo xamante ne lu Yàlla warmaal la, na ngeen ko màggal, ku ko def moo gën ci yow. Wa man yu'azzim hurumaatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Kon nag lu Yàlla màggal dees koy màggal. Nit nag buy liggéeyalee suñ borom subhaanahu wa taala ba mu gërëm ko, daa koy tuftal ay ngëneel. Kon bu boobaa la ca baax moom mooy ña nga xamante ne ñoo topp ci ginnaawam, maanaam ñu jéem a lawal ay mbiram comme nii nga ko defee. Yéen nag def ngeen ci jéego bu am solo, ndax tamit wax dëgg Yàlla suñ kàddu yaakaar naa bu fekkoon jaaru ci télé, jaaru ci rajo, mën naa bañ a dem fenn, mën naa bañ a weesu dig-digal bi. Waaye fi nii lii may wax nii mën naa dem fii ba Ndakaaru, mën naa dem ba partout, fépp ci dans le monde entier. Waaw, kon nag loolu liggéey la boo xam ne ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm.
Saxal fa Mbàkke ci ndigal, yoral ma Mbàkke Mbàkke ya. Sëriñ Mamar Soxna Buso.
Daanaka fi ngeen jaar lañ ca wax, duñ ci wax lu ko gën a kawe, muy cosaan li la ko taxoon a jóg di gàmmu, guddi gàmmu Sëriñ Baara mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Moustapha Béto, toogaay fi toog fi toogaayu Sëriñ Mor Soxna, ñu koy ñaanal loolu mu yàgg fi wér. Nga xam ne lépp ci création la. Bi nga xamee ne dem nañ ba guddi gàmmu daan jot, muy wax nit ñi dem leen ngeen sikkari, ñu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, mbiri lu baax day law, mu dem a dem ba toll benn niveau, ñu génne ko nag def ko muy màggalug Béto. Ren nag suñu borom doon ni ñoo dollil tawféex, dugal ci bisu sëñ Mor Soxna bi nga xam ne moo nekkoon waajur ci Sëriñ Moustapha Béto, sëñ Moustapha Béto di waajur ci Sëriñ Baara, sëñ Baara toog toogaay boobu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bis bi nag indi gi ñu ko indi, ndaw nañ ci lool ñun ci doxin wi, ndaw nañ ci lool, waaye màgg na ci ñun lool, muy lu ñu fonk. Màggal Béto dañ koo teg foo xam ne nañu ko borom waxee woon, nga xam ne mooy suñu bés, bu jagee suñu lépp jag, suñu man-man, suñu kàttan, suñu dara du ko fekkee. Daayira bii fi daje nag, nga xam ne lu fi jag, comme ni ko Sëriñ Mbàkke waxee léegi, lu fi jag daayira bi la, lu fi jag dongo yi la, dongo yooyu ci ngeen ñëw. Dongo yi nag dara ñoru leen lu dul sëriñ bi, soxluwuñu dara lu dul ngërëmu sëriñ bi di Sëriñ Baara mais.
At mu jot ñu di ko fi yàgg a teewe, di fi yàgg a teewe xéewal yi, ñu di ko togg ba mu baax, di ko def ni mu ko bëggee, ñu di ko jox. Ndax sëñ bi kat dañoo sas, ndax saa yi buñ fi ñëwee rek wax nañu kàddu yu rafet, dina sant nag bay jooy nag, ñun dong ñoo ko am ci suñu Sëriñ Baara bi. Kon nag ñu ngi koy ñaanal, yal na taxawaay bi yàgg, ñu yàgg fee ñëw di fi togg xéewalam yi, di ko muritu rek nag, di ko yàgg muritu rek nag, rek nekk ci kanamam gi rek, Rek ba àjjana.
ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbàkke ci ndigal, yoral ma Mbàkke Mbàkke ya. Sëriñ Mamar Soxna Buso.
Soxna Massa Mbacké, ñoo ngi lay dalal, di la nuyu, di la ziar, di dalal sa mbokk taalibe yi nga xam ne fekk si nan la, te dara taxul ngeen ànd lu may Yàlla ak yonent bi ak gémmi Seexul Xaddim. Ngay sëtëb Serigne Touba nag ci ñaari fànn yépp nag, waaye sag woyofal sag bopp ak sa bëgg lu baax moo waral xooloo loolu yépp, Nga jàppe leen comme sa jëmm ji. Mu mel ni nag wax dëgg Yàlla wuy si gi rafet na lool, ndax yàgg na noo màggal, yàgg na noo wootee màggal, waaye nii ñu la wuy see nii daal xolu taalibe yëpp sedd na ci.
Di sant Serigne Touba, di sant Serigne Mor Diarra, di sant Serigne Mor Soxna mi nekk taawu Serigne Mor Diarra, di sant Serigne Moustapha Beto, di sant Serigne Bara Beto bu baax, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Ah, lépp loo xam ne ni ab taalibe mi ngi koy am, ah, Serigne Touba di ko fayee, bu ñu ci kenn ëppale, bu ko ci kenn ëppalee, di ko ñaan gudd fan ak wér. Jiital Serigne Mountakha Mbacké sunu baay bu baax bi, di ji di xalifa général des mourides, ndawam ñëw na fi. Di nuyu Serigne Abdou Mbacké xalifa Mamor Diarra, di ko siyaar bu baax, di ñaan ñoom ñaar ñooñu ñu yàgg seen jataay yi, ah, te wér, ah, te lu dikk ñu man ca te di ko fekk te di ko tal, barke Xaadimul Xaadim. Di ñaanal kilifa yi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal gi, ñoo ñu ko téyel ba am na yoo xam ne nii moom du fi egsi ndax du ko man. Ah, di nuyu bu baax a baax nag bokki taalibe yëpp, di nuyu Serigne Bara ak i rakkam, muy waa kër Serigne Mor Soxna Mbacke yi nga xam ne ñu ngi fi, góor ak jigéen kenn manqué wut. Di nuyu bokki Beto yi nga xam ne ñoom lañ fi nekkal. Ah, suuf si di dëkku Serigne Moustapha Beto, am na fi luy bëgg a mat 60 at. Ah, bi ñu natt Touba dane maa ngi xaar fii ndax sëñ Fallou moom Serigne Touba moo ko fi yebaloon. Saalum la bëggoon a dem, sëñ Fallou ne ko ab làmp du sori la koy niital, mënoo maa sori, kon yemal fii jege ma. Diggante fii ak jumaa ja nekk 8 kilomètres, diggante fii ak Mbàkke nekk 8 kilomètres. Sëñ Moustapha nekk fii am jom.
Seex Bamba mas na ko bégal bana ko dootoo gis mbugal. Saxal fa Mbàkke ci ndigal, yoral ma Mbàkke Mbàkke ya. Sëriñ Mamar Soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar Soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul. Saxal fa Mbakke ci ndigal, yoral ma Mbakke Mbakke ya. Sëriñ Mamar Soxna bu soog, Sëriñ Mamar bu saangi toog. Moomin mu toog, sëriñ bi toog, cey atti Mamar Mbakke ya. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu defu ñam ne leen Rasuul.
Ana sëñ bi?
بحمد وشكري ولي كان بالزكم مرادي كوني عبد ربي خديم من خاطبها بالشكر والحب زاسني مذاك كلي لدى الكل غجلت ولكن جلت عن السقر والنسم مقامات خير الخلق زب يا رسول الله مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق زب محمد رسول الله مقامات خير الخلق مقام محمد رسول الله مقام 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 مقامات خير الخلق زب يا رسول الله مقامات خير الخلق عن خير ربي مخيا batul fal daqra an suura daj nañ mi Muhammadul Muxtaaru laa xalqa misloo kenn dootu gis ku mal na Seydina Muhammad laa xalqa laa xalqa laa xalqa mislo alayhi salaam man lool amru galumi Muhammadul Muxtaaru Muhammadul Muxtaaru Muhammadul Muxtaaru laa xalqa mislo alayhi salaam lool amru galumi Muhammadul Ma'ruf ma'in wa maaniun wa billisi ma'zuzun masonin anil wasmi mujibun mujabun murtadan malikul ila mubihun wa mab'uthun ila al-urbi wal ujmi mudir jalana du janna muhalilun malihun wa mabzumun min
Asalaamaaleykum mbokk yi. Sëriñ bi ne mi ngi leen di fas yéene jottali kaddu yoo xam daa jóge ci sëriñ bi.
Ki nga xam ne nag moo yore kaddu kër gi muy sëriñ Jiili Mbàkke moom sëriñ Abdou Latif.
Ne ki nga xam ne nag ne mooy rek kaddu gi mooy sëriñ Jiili mu sëriñ Abdou Latif.
Yal na ko Yàlla dëgëral bu baax.
Ne yal na ko Yàlla suñu borom dëgëral bu baax.
Dafay nekkul nii moo tax sëñ bi jox ma kaddu gi tey.
Ne dafee nekkul nii moo tax sëriñ bi jox ko kaddu gi tey.
May ñaan nag kaddu gi bañ a am benn fakastal.
Ne muy ñaan ci màggug Yàlla ak yonte barke Maam Mor Jaara magi mag ne kaddu gi bañ am benn fakastal.
Ndax waxal kilifa dafa yombul.
Ndax ne waxal kilifa dafa yombul.
Kon nag yàlla nañu Yàlla dolli dimbale.
Ne kon yàlla nañu Yàlla sama borom dolli dimbali ci barke Maam Mor Jaara magi mag.
Sëñ Abdoulahi Mbacke mii.
Ne sëñ Abdoulahi Mbacke mii.
Xalifa Maam Mor Jaara borom Saam.
Ne xalifa Maam Mor Jaara borom Saam.
Ñëw na tey ci njabootug sëriñ Mor Soxna mi njëkk a toog ne wuutu Maam Mor Jaara borom Saam.
Ne ñëw na tey ci njabootu sëñ Mor Soxna gi nga xam si ni ñoo njëkk a wuutu Maam Mor Jaara magi mag ci borom Saam.
Sëriñ bi mi ngi nuyu bu baax di jël nuyoo bépp nag nuyoo njaboot gi di ko teg ci loxol sëriñ Baara Mbàkke mii nga xam ne mooy nekk ci kanam sëriñ kër sëriñ Mor Soxna gépp.
Ne sëriñ bi mi ngi jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxol sëriñ Baara mii nga xam si ni maanaam moo nekk ci kanam njaboot gi yëpp.
Sëriñ Baara, sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu lu bari di la ñaanal bu baax Yàlla dëgëral la ba li njaboot gi séntu ci yow lépp Yàlla may la kàttan goo ko mane.
Mu ni
jiite. Sëriñ bi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax.
Ne sëriñ bi ne mi ngi lay ñaanal bu baax.
Yàlla kàttanal la.
Ne Yàlla suñu borom kàttanal la.
Ba li nga xam ne moom nga jiite nii njaboot gi.
Ne ba li nga xam ni moom nga jiite nii njaboot gi.
Nga mën leen a defal li nga bëgg lépp.
Nee nga mën leen defal li nga bëgg lépp.
Ba ñi nga xam ne ñoo aju ci kër Sëñ Mor Soxna ñëpp.
Nee ba ñi nga xam ñoo aju ci kër Sëñ Mor Soxna gépp.
Seen xol sedd.
Nee seen xol sedd.
Nee na ñëw na fii tey.
Nee ñëw na fii tey.
Ngir doxuk bokk.
Nee ngir doxuk bokk.
Ak di fàttaliku rek.
Nee ak di fàttaliku rek.
Suñu waajur wu baax wa Sëñ Mor Soxna Mbàkke.
Nee suñu waajur bu baax wa Sëñ Mor Soxna Mbàkke.
Yal na Yàlla yokk ay leeram.
Nee yal na Yàlla sa Borom yokk ay leeram.
Sëñ bi nee na bis bii bis bu rëy la ci moom.
Sëriñ bi nee bis bii bis bu rëy la ci moom.
Daf doon door a jóge sax ci tukki bi, waaye bi mu ñëwee.
Nee daf doon doog a jóge sax ci tukki baay bi mu ñëwee.
Lu muy sonn sonn.
Nee li muy sonn sonn sonn.
Bis bi daf koo yitteel lool.
Nee bis bi da koo yitteel lool.
Bi mu ñëwee itam.
Nee bi mu ñëwee itam.
Am na ci mbégte lool.
Nee am na ci mbégte lool.
Bokk yépp ngi fi teew.
Nee bokk yépp ñu ngi fi teew.
Mi ngi ñaan.
Nee mi ngi ñaan.
Ku fi teew.
Képp ku fi teew.
Say aajo faju.
Nee say aajo faju.
Zahiran.
Zahiran.
Wa baatinan.
No a ne wa baatinan.
Nee na jëmm ji nga xam ne day moom la ñuy màggal tey.
Nee jëmm ji nga xam ne moom la ñuy màggal tey.
Ku mat a màggal la.
Nee ku mat a màggal la.
Sëriñ Touba dafa def ci moom lépp.
Nee Sëriñ Touba dafa def ci moom lépp.
Gërëm ko.
Nee gërëm ko.
Borom Saam gërëm ko.
Nee Borom Saam gërëm ko.
Kon nag màggal ko.
Nee kon nag màggal ko.
Tiyaaba ju rëy ngi ci.
Nee tiyaaba ju rëy ngi ci.
Xéewal yu rëy ngi ci.
Xéewal yu rëy ngi ci.
Keroog bi Maam Mor Jaara wàcceeb liggéey.
Nee keroog bi Maam Mor Jaara magi mag ba rumba ah ne wàcceeb liggéey.
1921.
Nee 1921.
Sëriñ Fallou daf ne woon.
Nee Sëriñ Fallou daf ni woon.
Hiya dunya fa in sarratka yawman fa inna alxusna aaqibatu sururi wafaatu Seyxi Ahmada Jaara amrun azimun min mulimaati duhuri. Booba xol yëpp dañ ne ñogg.
Nee booba xol yëpp dañ ni ñogg.
Ñëpp jaaxle.
Nee ñëpp jaaxle.
Waaye Sëriñ Mor Soxna.
Waaye Sëriñ Mor Soxna.
Taxaw taxawaay bu mat sëkk.
Nee taxaw taxawaay bu mat sëkk.
Wuutu Borom Saam.
Nee wuutu Borom Saam.
Mat taxawaay bi bu mat sëkk.
Nee mat taxawaay bu mat sëkk.
Uuf njaboot gi.
Uuf njaboot gi.
Di leen suturaal.
Nee di leen suturaal.
Di leen dimbale.
Nee di leen dimbali.
Di xëcc ñëpp.
Nee di xëcc ñëpp.
Di teral ñëpp.
Nee di teral ñëpp.
Loolu nag.
Nee loolu nag.
Moo tax.
Nee moo tax.
Ña waroon na jooy Borom Saam.
Nee ña war na jooy Borom Saam.
Jooyuñu ko.
Nee jooyuñu ko.
Kon Sëriñ Mor.
Kon Sëriñ Mor.
Yàlla na ko Yàlla fay.
Ne Yàlla na ko Yàlla sa Borom fay.
Dolli ay leeram.
Dolli ay leeram.
Bu baax a baax.
Bu baax a baax.
Sëriñ bi nag nee na.
Sëriñ bi nag nee na.
Mi ngi leen di xëcc ci boppam bu baax, yéen njabootu Sëriñ Mor Soxna.
Nee mi ngi leen di xëcc ci boppam bu baax, yéen njabootu Sëriñ Mor Soxna.
Ndax yéenay kër gu mag gi.
Ndax nag kat wax dëgg Yàlla yéenay kër gu mag gi.
Kon nag tàllal na leen loxo bu baax.
Nee tàllal na leen loxo bu baax.
Ngeen ànd ak moom.
Ngeen ànd ak moom.
Ci liggéeyal Borom Saam.
Nee ci liggéeyal Borom Saam.
Ndax xam na ne.
Ndax xam na ni.
Loolu ci ngeen nekk.
Loolu ci ngeen ne.
Guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg.
Waa kër Sëriñ Mor Soxna.
Waa kër Sëriñ Mor Soxna.
Jaamu Yàlla.
Jaamu Yàlla.
Ak liggéey.
Ak liggéey.
Ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Mooy seen drapeau.
Mooy seen drapeau.
Kon nag Yàlla na Yàlla guddal seeni fan.
Kon nag Yàlla na Yàlla saa Borom guddal seeni fan.
Sëñ bi nee na mi ngi jokk mbokk gi bu baax.
Nee mi ngi jokk mbokk gi bu baax a baax.
Di ko dundal bu baax.
Nee di ko dundal bu baax a baax.
Waaw, fas na yéene.
Nee fas na yéene.
Lépp luy seen yitte.
Lépp luy seen yitte.
Mu ànd ko ak yéen.
Nee mu ànd ko ak yéen.
Du réeroo ak yéen ci lenn.
Nee fasute yéene réeroo ak yéen ci lenn.
Yàlla na ànd bi yàgg.
Nee Yàlla na ànd bi yàgg.
Nag njaboot gépp.
Nee njaboot gépp.
Nekk benn.
Benn, nekk benn.
Loolu mooy li mu bëgg.
Nee loolu mooy li mu bëgg.
Démb bi mu demee Mesere.
Dem bi mu demee Mesere.
Ci Sëriñ Seex.
Nee ca Sëriñ Seex.
Dëgëral na ko ne ko mooy jëwriñam.
Dëgëral na ko ni ko yow ko yaay sama jëwriñ.
Dëgëral na ko lool.
Dëgëral na ko lool.
Bëgg njaboot gi lépp rek ànd.
Bëgg njaboot gi lépp rek ànd.
Kon nag.
Kon nag.
Nas boobu.
Nas boobu.
Yàlla na continuer.
Ne Yàlla na continuer, ca day continuer.
Waaw, nee na Yàlla na sax dàkk.
Ne Yàlla na sax dàkk.
Réeroo jóge fi ba faw.
Ne réeroo jóge fi ci mus fee am.
Ànd am fi ba faw.
Ànd am fi ba faw.
Na ko Borom Saam bëgge woon.
Nee na ko Borom Saam bëggee woon.
Na ko Sëriñ Mor Soxna bëgge woon.
Na ko Sëñ Mor Soxna bëggee woon.
Kon nag.
Kon nag.
Nañ góorgóorlu.
Nan góorgóorlu.
Tey bëgg lu baax.
Tey bëgg lu baax.
Di yéenente lu baax.
Di yéenente lu baax.
Di booloo.
Di booloo.
Bañ a xàjjalikoo.
Bañ a xàjjalikoo.
Boole suñu lépp.
Boole suñu lépp.
Ndax kër gii.
Ndax kër gii.
Loolu moo di taaram.
Loolu moo di taaram.
Loolu la ko ñëpp xamee.
Loolu la ko ñëpp xame.
Fi Borom Saam jógee ba léegi.
Bi fi Borom Saam jógee ba léegi.
Loolu rek lañ ko xamee.
Loolu rek lañ ko xamee.
Ak dal.
Ak dal.
Ak sutura.
Ak sutura.
Ak xam-xam.
Ak xam-xam.
Ak bëggante.
Ak bëggante.
Loolu nag.
Loolu nag.
Yombul.
Lu yombul.
Ku Yàlla jox lu yombul.
Nee ku Yàlla jox lu yombul.
Da nga cey jàpp.
Da nga cay jàpp.
Te safoo ko.
Te safoo ko.
Sagoo ko.
Sagoo ko.
Soo ko defee rek.
Soo ko defee rek.
Da nga baaxle àddina.
Di nga baaxle àdduna.
Baaxle àllaaxira.
Di nga baaxle àllaaxira.
Nañuy àndandoo bu baax.
Nee nañuy àndandoo bu baax.
Toppante.
Toppante.
Mag.
Mag.
Yërëm ndaw.
Yërëm ndaw.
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 Topp mag.
Topp mag.
Su Buñ ko defee.
Buñ ko defee.
Mucc rek la ñuy def.
Mucc rek la ñuy def.
Ak lu àddina jaxasoo.
Ak lu àdduna jaxasoo jaxasoo.
Kon nag bokk yi.
Kon nag bokk yi.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi nee.
Tur yi mu leen di bëgg limal.
Tur yii mu leen di bëgg a limal.
Te muy doomi Sëriñ Mor Soxna.
Te muy doomi Sëriñ Mor Soxna.
Te nekkoon ay jàmbaar.
Te nekkan ay jàmbaar.
Ba jóge fi.
Ne ba jóge fi.
Dafa bëgg ñun ñëpp.
Ne dafa bëgg ñun ñëpp.
Ku ci nekk.
Ku ci nekk.
Nga teewlu ci sa xol.
Nga teewlu ci sa xol.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Yàlla yokk seeni leer.
Yàlla suñu borom yokk seeni leer.
Sëriñ Muudu Astu Mbàkke.
Sëriñ Muudu Astu Mbàkke.
Sëriñ Moustapha Beto Mbàkke.
Ah, sëriñ Moustapha Beto Mbàkke.
Sëriñ Mbàkke Astu Mbàkke.
Ah, sëñ Mbàkke Astu Mbàkke.
Sëriñ Ndam Mbàkke.
Sëñ Ndam Mbàkke.
Sëriñ Ndokk Mbàkke.
Sëriñ Ndokk Mbàkke.
Sëriñ Sam Gaawaan Mbàkke.
Sëñ Sam Gaawaan Mbàkke.
Sëriñ Basiru Moor.
Sëriñ Basiru Moor Mbàkke.
Sëriñ Mam Mor Pakala.
Ah, sëñ Mam Mor Pakala.
Sëriñ Baara Mbàkke.
Sëriñ Baara Mbàkke.
Sëriñ Cheikh May Mbàkke.
Sëriñ Cheikh May Mbàkke.
Sëriñ Mor May Mbàkke.
Sëriñ Mor May Mbàkke.
Sëriñ Jili Gànnaar Mbàkke.
Sëriñ Jili Gànnaar Mbàkke.
Sëriñ Sidi Mbàkke.
Sëriñ Sidi Mbàkke.
Sëriñ Thierno Mbàkke.
Sëriñ Thierno Mbàkke.
Sëriñ Abdoulahi Mbàkke mii nga xam ne moo fi bàyyi ko bu yàggul.
Ah, sëriñ Abdoulahi Mbàkke mii xam moo fi bàyyi ko bu yàggul.
Baaxoon lool moom it.
Baaxoon lool moom it.
Waaw, ak soxna yi nga xam ne.
Ak soxna yi nga xam ni.
Doomi Sëriñ Mor, Sëriñ Mor Soxna lañ.
Doomi Sëriñ Mor Soxna lañ.
Soxna Mbenn Mbàkke.
Soxna Mbenn Mbàkke.
Soxna Seynabu Mbàkke.
Soxna Seynabu Mbàkke.
Soxna Bintu.
Soxna Bintu.
Soxna Waalo.
Soxna Waalo.
Ak ñooñu ñëpp Nañu teewlu ci suñuy xol.
rek. Ak ñooñu ñëpp rek. Nanu teewlu ci suñuy xol.
Bis bu tedd bii.
Ci bis bu tedd bii.
Yàlla fay dolli seeni leer.
Yàlla suñu borom dolli seeni leer.
Fañ tëdd.
Fan tëdd.
Bis bu màgg màgg nii.
Bis bu màgg nii.
Dañuy fàttaliku ñu baax ñooñu.
Ah, dañuy fàttaliku ñu baax ñooñu.
Ñaanal leen.
Ñaanal leen.
Fañ tëdd.
Fan tëdd.
Kon nag bokk yi.
Kon nag bokk yi.
Sëriñ Abdou kat.
Sëñ Abdou kat.
Lii la waxoon.
Lii la waxan.
Ne naa ko ko waxal.
Ni na ko yëkkati ci jitaay bi fii.
Lu ci manqué nag.
Lu ci manqué nag.
Ci man mii la.
Ah, ne ci moom mii la, ci ñun ñii la.
Waaye lu gën a rafet. Wax ju gën a rafet.
Ah, ne wax ju gën a rafet.
Moom la bëggoon ñu wax ko.
Ne moom la bëgg ñu wax ko fii.
Samay wax nag.
Samay wax nag.
Xam naa dana manqué.
Xam naa ni wax dëgg Yàlla Mbàkke manqué wut nag.
Waaye ngeen jéggal ma ko.
Ah, waaye nañu jéggal ko ko.
Sëñ Baara.
Sëñ Baara.
Sëñ bi nee na.
Sëñ bi nee.
Mi ngi lay dëgëral bu baax, mi ngi lay gën a wóolu.
Ne mi ngi lay gën a wóolu.
Di la gën a xëcc ci boppam.
Di la gën a xëcc ci boppam.
Di la gën a dénk njaboot gi.
Di la gën a dénk njaboot gi.
Di la xamal ne.
Di la xamal ni.
Liggéeyal borom saam.
Ne liggéeyal borom saam.
Taxaw na jonn fi mu nekk.
Taxaw na jonn fi mu ne nii.
Ñun ñëpp.
Ñun ñëpp.
Nan jóg.
Nan jóg.
Ànd.
Ànd.
Lëkkaloo.
Lëkkaloo.
Liggéeyal borom saam.
Liggéeyal borom saam.
Kon nag.
Kon nag.
Wax jàngoo.
Wax jaa ngi noonu.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Wa rahmatullahi.
Abdoulahi.
Maa ngi lay nuyu.
Ne ñoo ngi lay nuyu.
Di la wax ahlan.
Di la wax ahlan.
Wa sahlan.
Wa sahlan.
Wa marhaban.
Wa marhaban.
Bikum.
Bikum.
Fi manzilikum.
Fi manzilikum.
Bayna awlaadikum.
Bayna awlaadikum.
Wa ahlikum.
Wa ahlikum.
Noo ngi lay,
laa ilaaha illallaah.
Noo ngi lay yaatal.
Ne ñoo ngi lay yaatal.
Ci sa kërug bopp gi.
Ci sa kërug bopp gii.
Ci biir sag njaboot.
Ne ci biir sag njaboot.
Kaddu yi nag.
Kaddu yi nag.
Ñu ngi koy wax ci turu sëñ Baara mii.
Ne ñu ngi koy wax ci turu sëriñ Baara mii toog.
Di xalifab sëriñ Mor Soxna.
Ne di xalifab sëñ Mor Soxna.
Sa jataay bii nag.
Sa jataay bii nag Mbakke.
Dañu ciy jëkk sant Yàlla.
Ne ñu ngi ciy njëkk a sant Yàlla.
Ci gis gii ñu la gis.
Ne gis gii ñu la gis.
Ndax njaboot moom.
Ndax njaboot moom.
Ak taalibe.
Ak taalibe.
Amul lu dul kilifaam.
Amul lu dul kilifaam.
Noonu la sëñ Tuubaa nose yoon wi.
Moom la sëriñ Tuubaa nose yoon wi.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Sa kilifa.
Sa kilifa.
Mooy sam sëriñ Tuubaa.
Mooy sam sëriñ Tuubaa.
Kon gis gii nu la gis tey.
Kon sëriñ bi, gis gii ñu la gis tey.
Noo ngi fas yéene yeesaat.
Ne ñoo ngi fas yéene yeesaat.
Di taatan sunuy xol.
Di taatan sunuy xol.
Fas yéene yeesaat.
Fas yéene yeesaat.
Ci gis gii ñu la gis.
Ci gis gii ñu la gis.
Ndax kilifa.
Ndax kilifa.
Dana tërbiyaa ci xaal.
Dina tërbiyaa ci xaal.
Xoolu njabootam rek.
Xoolu njabootam rek.
Ñu yeesaat.
Ñu yeesaat.
Kon noo ngi fas yéene loolu ci jataay bi.
Ah, kon ñoo ngi fas yéene loolu ci jataay bi.
Sëriñ Baara nag.
Sëriñ Baara nag.
Yàlla dafa dogal bi ngay ñëw.
Ne Yàlla dafa dogal bi ngay ñëw.
Bi ñu ne yaa ngi bëgg a agsi.
Bi ñu ne yaa ngi bëgg a agsi.
Fekk Sëriñ Muntaxa yebal fii ndaw.
Ne fekk Sëriñ Muntaxa Mbàkke yebal fi ndaw.
Muy Sëriñ Fallu mii.
Ne muy Sëriñ Fallu Mbàkke mii.
Di ko taqook moom.
Di ko taqook moom.
Waaye bokk it ci sa njaboot.
Waaye di sa bokk sa njaboot.
Sëñ Baara nag sàkku ci moom.
Sëriñ Baara nag.
Sàkku ci moom.
Sàkku ci moom.
Sëñ Fallou.
Ah, moom sëñ Fallou mii.
Mu neggandiku la.
Mu neggandiku la.
Ngir bu ñëwee.
Ngir bu ñëwee.
Boo agsee.
Boo agsee.
Mu seereel la loolu.
Mu seereel la loolu.
Ndax lépp lu jógee ci moom.
Ndax ne lépp lu jóge ci moom.
Jëm ci sëñ Muntaxa.
Jëm ci sëñ Muntaxa.
Ci kàdduy cant.
Di kàdduy cant.
Ci yow mii la war a jaar.
Nee ci yow mii la war a jaar.
Sëñ Muntaxa yabal sëñ Fallou.
Ah, sëñ Muntaxa yabal sëñ Fallou.
Mu ñëw ci bis bi.
Nee mu ñëw ci bis bi.
Andi ay addiyaam yu am solo.
Indi ay addiyaam yu am solo.
Ngir wan sëñ Baara ne ko.
Ngir wan sëñ Baara ne ko.
Mi ngi ànd ak moom bis bi.
Nee mi ngi ànd ak moom bis bi.
Loolu rek a taxul mu téye sëñ Fallou ba nëgëni.
Loolu rek a taxul mu téye sëñ Fallou ba nëgëni.
Ngir boo agsee mu seereel la loolu.
Ngir boo agsee mu seereel la loolu.
Seeral la cantuk sëñ Muntaxa.
Seeral la cantuk sëñ Muntaxa.
Ndax yow.
Ndax yow.
Yaa dox sunu diggante ak sëñ Muntaxa.
Yaa dox suñu diggante ak sëñ Muntaxa.
Kon mi ngi lay sant bu baax.
Kon nee mi ngi lay sant bu baax.
Di wax amiin ci ñaan yi nga ko ñaanal yëpp.
Di wax amiin ci ñaan yi nga xam ñaan nañ ko.
Ci kàddu sëñ Abdou Karim.
Nee ci kàddu sëñ Abdou Karim Mbàkke mee.
Ñaan yi nga ko ñaanal.
Ñaan yi nga ko ñaanal.
Ci kàddu sëñ Abdou Karim.
Ah, ci kàddu sëñ Abdou Karim.
Mi ngi jëkk wax amiin.
Nee ci la njëkk a wax amiin.
Di ñaan bokk ak njaboot gi yëpp.
Di ñaan bokk ak njaboot gi yëpp.
Lii sëñ Abdou Karim wax itam.
Lii sëñ Abdou Karim wax itam.
Ci taxawaayub sëriñ Mor Soxna.
Nee ci taxawaayub sëñ Mor Soxna.
Gannaaw Maam Mor Jaara.
Gannaaw Maam Mor Jaara.
Gan ba tax am na ci kilifa yi koo xam ne.
Ba tax am na ci kilifa yi ñoo xam ni.
Waxoon na ne.
Waxan na ni.
Ku ñàkk Maam Mor Jaara it.
Képp ku ñàkk Maam Mor Jaara it.
Gisatoo ko it.
Gisatoo ko it.
Mën ngaa dem ci sëñ Mor Soxna.
Mën ngaa dem ci sëñ Mor Soxna.
Taxawaay boobu mu amoon nag.
Taxawaay boobu mu amoon nag.
Ba Maam Mor Jaara.
Ba Maam Mor Jaara.
Mën naa wax ne daanaka jooyeesu ko.
Ba Maam Mor Jaara mën naa wax daanaka jooyeesu ko.
Taxawaay boobu la fas yéene am ci sa kanam.
Taxawaay boobu la fas yéene am ci sa kanam.
Ci sa gannaaw itam.
Ci sa ginnaaw itam.
Ànd ko njaboot gépp.
Ànd ko njaboot gi yëpp.
Kon mi ngi lay xamal ne.
Kon mi ngi lay xamal ni.
Mi ngi yeesal ak jaayanteem.
Mi ngi yeesal ak jaayanteem ci yow.
Te kàddoom nag.
Ca kàddoom nag.
Mooy kàddu njabootu sëñ Mor Soxna gépp.
Mooy kàddu sëñ Mor, njabootu sëñ Mor Soxna gépp.
Ndax njaboot gépp ngi fi teew.
Njaboot gépp a ngi fi teew.
Ni ko sëñ bi njëkk a wax Tàmbali ci sëñ Modou Assou.
limee. Ni ko sëñ bi njëkk a waxe léegi. Tàmbali ci sëñ Modou Assou.
Ba ci sëñ Morum sëriñ Seex, ba ci sëñ Morum Soxna May.
Ba ci sëñ Morum Soxna May.
Ñi seenu njaboot ñëpp a ngi fi.
Ñoom ñëpp seen njaboot a ngi ci biir.
Ñëpp tey nag.
Lépp tey nag.
Ñu ngi ci gannaaw sëñ Baara mi.
Ñu ngi ci ginnaaw sëñ Baara mii.
Mu nekk ci sa gannaaw.
Mu nekk ci sa ginnaaw.
Nga ne ci gannaaw sëriñ Muntaxa.
Nga nekk ci ginnaaw sëñ Muntaxa.
Kon nos bi incha allah.
Kon nos bi incha allah.
Fas nañ yéene day gën di nosu.
Fas nañ yéene day gën di nosu.
Waaye sëñ Baara nee na fasul yéene.
Waaye sëñ Baara ne fasul yéene.
Dara di rëq, dara di ci rëq ci wetam.
Ne dara di ci rëq ci wetam.
Loolu mi la koy seereel.
Loolu mi ngi la koy seereel.
Mi ngi lay ñaanal nag.
Ne mi ngi lay ñaanal nag.
Sunu borom yàggal la fi lool.
Ne sunu borom yàggal la fi lool.
Sa kàddu yu jëkk.
Sa kàddu yu njëkk.
Déglu woon nañu ko.
Diglu woon nañ ko.
La nga yéene yëpp.
La nga yéene lépp.
Ci njaboot gi.
Ci njaboot gi.
Ci diine ji.
Ci diine ji.
Ci dimbalee.
Ci dimbalee.
Lépp déggoon nañ na nga ko waxee.
Lépp dégg nañ na nga ko waxee.
Sa yéene jooju nag.
Ca yéene jooju nag.
Sa yéene jooju.
Ah, sa yéene jooju nag.
Noo ngi ñaan sunu borom.
Ñu ngi ñaan sunu borom.
Defal la ci tawfiq.
Defal la ci tawfiq.
Lépp nga àggale ko.
Lépp nga àggale ko.
Àggale ko ci sa sago itam.
Àggale ko ci sa sago it.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
خديم من خاطبها بالشكر والحب ساسني مذاك كلي لدى الكل غجلا ولكن جلت عن السقر والنسم مقامات خير الخلق وصب يا رسول الله مقامات خير.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin.
محمد رسول الله مقامات
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ba yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem kilifa diine yi ak jullit yépp. Di nuyu Serigne Bara Mbacké mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Mor Soxna, di xalifab Serigne Moustapha Bito. Ñu nekk tey ci am pincam, nu jaarale ci moom nuyoo ki fi nekkal borom Cham ak mbooleem njabootu borom Saam gi yépp.
Di leen ñaanal Yàlla sunu Borom yàggal leen te wéral leen. Nuyu kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, nu mën a teg nuyoo yi ci loxob Serigne Mor moom Serigne Cheikh May, di ko ziyaara bu baax ak ñi mu bokkal jataay bi yëpp, di nuyu sunu wëlëre, sunu sëriñ, Serigne Mor Mbakke xam sa diine, ak mbooleem kilifa yu baax yi fi nekk yëpp. Di sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala minu mayaat nu fekke siwaat jataay bii, te waxtu wi daaw mu mayoon nu ñëw ànd ko ak mbokk yi. Ren jiit alhamdulilah moo gën a daje, ndax doon benn bis boo xam ne dafa ndàmbe yaar, muy bis bi nga xam ne Serigne Bara daf koy baaxoo taxawal te way juróomu daan taxawal, waaye bis bii nga xam ne it dañ ciy fàttaliku Serigne Mor Soxna. Loolu nekk ñaari tawféex. Kon benn bis la boo xam ne dajale na ñaari ngëneel. Ñuy ñaan Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñi ñay dajeeg tawféex yooya. Jataay bi nag jataayu ngëneel la, ndax jëmm yu baax yi ñuy fàttaliku ci ab jataay dafay jur ay ngëneel, yërmande Yàlla, waaye it dafay tax nit ki mën a gën a dalal xelam ci xam ne am na royteef. Te jëmm yu baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon jeexal seen dund gépp ci lislaam, dañoo mat di fàttali seenu dund ak seen jaar-jaar ngir mu jariñ ndaw ñi door a jóg te soobu ci yoon wi te am ca bëgg. Te ñu ci bari bëgg gi rëy lool, waaye xam gi xaw a néew. Te ñoom ñooy yor piir, te léegi-léegi nu sonn ci loo xam ne dañuy jàpp ne mooy njariñ, fekk sax du njariñ. Loolu ñuy nettali ne dafa am doomi buur joo xam ne dañu ko mas a tëj ci ab kaso, boole ko jeneen jëmm, muy def bu janax génnee mu rey ko, lakk jëfandikoo. Ba mu génnee ci kaso ba dellu si nag, ay way juróom di waxtaane ay misweeg yu foor yu kawe. Mu jekki-jekki laaj baayam na ko: waaw, kon ndax mis wi yooyu ngeen di wax moo janax lu gën a neex? Ndax moom janax la miin. Mooy ndaw ñu bari jàpp nañ ne yi ñuy gis léegi-léegi ñu jàpp ne mooy yëf ya, ba tax ñu di ca sonn, te fekk ña nga woon ginnaaw dëgg-dëgg mbir ma. Kon loola tax di delloo siwaat mag ñooñu, di ko waxtaane, di waxtaane seen dund ga, dana jariñ ñëpp. Maa ngi jubloo leeral rek buntu bu ñu war a wax ak yeesal wala nit di ko kii rek, Sëñ Tuubaa taxaw na fa ba def fa lu kenn defut. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na benn bis jënd na ci 800 kaamil ci benn bis. Jël alxuraan it def ko muy ki koy wommat. Saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqyahu bi maa il main maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidi al basir al muin. Jël alxuraan def ko muy léppam. Looloo tax naar yi daan wax ne ku nayeeg ku mënta jënd ak yaa xam, bu fi Sëñ Tuubaa nekkee daal ku jaay sa alxuraan dana jar. Muhammadul Hasan yaakaar naa ma waxoon loolu. Maa in ubali ida ma danna du maali anni bi ajli qatli mashabil xaali maa daama xawsul wara xayyan yubajjiluhu xaqan wa yabdulu fi xaaliyal maal fi kulli yawmin tuwaffi alfa mansalihi tutla bi amsaliha min baadi amsal wallahi ma zaadahu illa biha sharafa wa baslu ma lam tanalu kafu badal. Kon moom boo ñëwee rek li sëñ Moussa Ka ne boo koy bayal mu lay, boo koy bindal mu lay dundal. Kon Bu fekkee da ngaa boole di ko bindal it nag ak di ko bayal, muy sakk gaa yi bay di la jox. Kon wet googu la féete. Yittewoo mbirum nit ñi it ba mu ñor ko. Moo tax boo déggee léegi fii science tollu adduna bi, da ngay dégg ñu ne bu ñu inspiré wul ci Sëñ Touba, ndax li nit ñi jàppe intellectuel, nga xam ne sëriñu daara moom wala ab sëriñ moom jàpp nañ ne moom warut a développer adduna, waru tax adduna avancé. Moo tax nga dégg ñu ne boo leen amee doom yu bari doo leen dund. Mais am na ko yor benn soxna, ñaari doom, dee ci luyaas, dund ba dee luyaas du ko weesu, parce que alors ak meeg iseeg d'abord ak sa croix rek nga gis koo xam ne ci fanweeri atam lay denc ñetti soxna, yori kër, yori tool, yori dëkk, yor mbooloo di ko yar. Bokk ci ñi nga xam ne boo xoolee tey ñi ëpp lu ñu développé ci Sénégal, murid yi, ñaata réew, ñaata dëkk. Yaakaar naa nit ku yëngu ci àdduna rek ku amul dëkk boo moom wala loo développé wala koo defar lu jafe la. Kon ñun diine ñooy royteef yi ci bu ñu xamee Sëñ Tuubaa mi fi nekkoon ak ñi mu fi nekkandooloon kat bàyyiwul fi lu mooy patrimoine yi ñu fi bàyyi weesul ñaan gaar bi ñoo ko moomoon ak nangam. Sëñ Tuubaa fu mas a chef canton mas a nekk wala dammeel wala buur wala nangam, Sëñ Tuubaa def fa cheikh boo xam ne boo jubee dëkkam sooroor ya jolli, alxuraan di riir, aw nit di defaru, ñu boole liggéey ak jaamu Yàlla. Kon loolu won na la bu ñu tudd intellectuel ni ñu ko bëgg a jàppe ak ni ko sëñ bi defee ak ñoñ àdduna ni ñu ko bëgg a jàppe noonu. Xam ngeen ne yu daara aw nit di fa jàng nga di leen dundal te duñ fay, te am na ci ñooñ sax seeni waajur mën nañ faa bañ a ñëw indi dara, ñu toppatoo leen bañ man alxuraan, xam seen diine, lépp nga def ko ngir Yàlla. Defe naa ku bëgg luy avancer àdduna ca ñooña nga war a roy. Bu dee koy xool it Sëñ Tuubaa ñi mu àndaloon ñëpp ku ne lam la defar, loolu moo lay may tey bu nu ñëwee ci pénc mii nga mën cee jàngat. Defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Sëñ Tuubaa kenn ku ko mas a topp bàyyi say bokk, bàyyi sa bopp, jox sa Tuubaa sa bopp, te Sëñ Tuubaa defalu la ci sa bopp loo mënul, def la nga gën say bokk amut. Ku ko mas a bàyyi sa looyu ñëw ci Sëñ Tuubaa defal na la yii. Tund woo dégg ñu ne bàyyi diw wala maam diw xëy na gàddaay fekk Sëriñ Tuubaa, bu delloo ca tund wa ku defutoon ni moom say sët ñooy doon taalibe ay sëtam di ko bayal tooli àllarba, di ko liggéeyal, di wuyoo aw santam. Doon ko ne yéen a ko bokk, Njaay mu ne Njaay, Jóob mu ne Jóob. Ki demoon ci Sëñ Tuubaa daal bu dellusee mooy yilif ki ci tund wi moom. Sun ñaar yi bàyyi bokk nangam ak nijaayam ak sama nijaay, waaye comme demoo woon rek ki dem moo la yilif moom. Moo tax ku la ko gën a jege bu la neexee bu la naqaree mu gën la. Loolu Yàlla noppi na ci, Yàlla noppi na ci de. Ku la ko gën a jege xalaat mënut ak xalaat yi ñu toll ak naan adduna bi dañu nangam, non non, yooyu da ngay jàpp ne ay dof lañ. Li sëñ Abdou Karim Touré di wax ne fu waay masa gàddaaye bàyyi say bokk dem ci sëriñ bi, booy delluwaat mu def la ngay aji texe ju gën. Waaye nag sëñ Mansour Diaw nee na woon saakal xadimu lazi man zaarahu li huda yahwi saadata wal bushra min Allah. Ku mas a ñëw fi moom rek dajeeg loolu, boo ko siyaaree ngëneel yooyu daje ci yow. Loolu Cheikh Darou Assane Ndiaye di wax ne zuril habib alladi yaqudu zairahu ila tariqi najati wal karamat saakal bakkiyu lisil baari faddalahu ala kasirin man hazul maziyat. Ku ko siyaare rek dem fa moom am yooyu ngëneel. Kon noonu mu doon defaree nag nga mën caa tànn ay téeméeri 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 exemplaire yoo xam ne koo ca wone bu nekk modèle, nekk idole, nekk référence. Jataay bii nu nekk muy bisu sëñ Mor Soxna. Sëñ Mor Soxna taaw maam borom saam doy na rek, doy na sëkk kuy sa way jur maam Mor Jaara. Bu demuloon ci sëñ Touba fagguwul yëfi boppam it, Waaye jëkk a tooge jataayu borom saam rek doy na sëkk ci baax ak ngëneel ak mat ak tedd nga ñu ne kan mooy sëñ Mor Soxna. Ndax way juróom kër di maam borom saam, bu dee jaamu Yàlla la, guddi xam na kuy borom saam, bëccëg xam na kuy borom saam. Bu fekkee tabe la, ay loxoom day rombante ci jëf. Defe naa ñu ngi nettali ci histoire waxtu wu ne, waaye naafila 100 rakka, 100 rakka nga di ko naafila, di togg ay ñam, di berndeel aw nit. Te bu ñu lekkee ba regg, au lieu que ñu reesal ko ci waxi mbóorantu, waaye ci lañ koy reesale? Dellu ci ay azkar wala jàng alxuraan wala jëf yu jur lu baax. Loolu mooy li sëñ bi nettali ci xoqa rek, wax na ñoom seen waxtaan wa xadiisum dikru muxnin naafiin zamad la dikra anil walub na fil maqalaat. Borom saam daana def loolu, joxew ñam ñu xéewloo ko ba noppi, mu joxe ay dog ñu reesale ko ci kon lu neex Yàlla. Te moom bu guddi jotee ba nit ñi nelaw, ma ngay naafile. Cheikh Mamadou Baara, Cheikh Mamadou Lamine Baara ibnu Xaadimu Rasul, ba mu koy misaal dana yabitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Bu guddee ba mooy tatajaafa junubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Mooy yabitu yusalli suma yusbihu saima wa ma juuduhu illa ka amtaari waabilin. Bu guddee daal, bu nit ñi nelaw, borom saama ngi naafile. Bu bëccëgee, borom saama ngi woor. Te tabuk borom saam moo raw asamaan su xottiku di sottiku rek, na waama yeey walwalee, tabuk borom saama ko raw. Kon kooku doy na ci melokaan, kum doon sa kilifa doy na ngëneel. Te lu mu doon wut ci Serigne Touba lépp, mu am ko ci biir, am ko ci biti. Moo tax la sëñ Mut Dem daan wax ne sëñ Touba la kenn xamul li mu doon, waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Kon sëñ Touba la kenn xamul lu mu doon, waaye borom saam mat na sëkk borom jamono. Borom saam moomu ko meññi di way juróom, teewul Sëriñ Moor Soxna dafa demaatal boppam ci Cheikhul Khadim, ba mu jaaree fi mu war a jaar, géeju ci xam-xam, wattu alxuraan, dafa fekkil boppam Serigne Touba ca Ceyeen Jolof. Te way juróom daana ko yónni ci sëñ Cheikhul Khadim, muy sëñ Mor Jaara, daana ko yónni ay hadiya. Waaye nag yoonu boppam la jël, dem na ko tey sama yoonu boppam fi andi. Li fiy tax a jariñu te dafi jaay moom laa wut si. Am naa njëg nag, ndax man na maa yat, man na maa gor, man na maa bindub kaamil, man na maa bay, man naa lépp. Te wóor na ma ne bu ma toogoon fi yow it, da nga ma féete fi bàyyi di féete doom, da nga ma ko defal. Waaye tey daal li fiy jaay laa bëgg a jënd. Xanaa loolu alhamu wal himmaango, loolu rek doyoon na misaal. Xam na ne lépp a ngi fi, waaye mu dem ci kiy joxe ñëpp, mu bëgg a faggu ci ru boppam. Te loolu dana la may boo déggee sëñ Mor Soxna ci biir ak dundam, da nga xam ne ah, moom kat daa séddu ñaari yoon. Am na ngërëm ca Cheikh Borom Saam, waaye am na ngërëm nag ci Cheikhul Khadim. Jaayanteeg Serigne Touba, Serigne Touba bindloo ko, di ko bindloo alxuraan foofee ci Thièyeen. Nekk na fa ak Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Amadou Fadel ak sëñ Abdou Jëddu yool yi, sax fa ay weer di bindal sëriñ bi, ba sëriñ bi jox ko ndigalul mu dem Njàmbur, dem liggéeyali fa Serigne Touba ak fa mu jaar yépp. Jox ko ndigalul it boo liggéeyee ba liggéey ba noppi, foo ma dégg ci réew mi nag ma fa fekk. Kon loolu li muy jàngale mooy kii kat sëñ Touba ko tërbiyal boppam. Kon te kat cër la bopp sëñ Touba moom, ku ko xëyal baa nga gontal ko rek am lu la Yàlla defal, ndax kun war a yedd ëllëg wala doo texe doo ko liggéeyal. Fa maa yaqdimu sayx illa saidun an naari wal mubiqaati baid. Saakal xadimu lazi man kaan yaxdimuhu li wacc xaaliqihi yawmal qiyaami naja. Loolu ku ko liggéey rek am loolu. Kon jaayante na ni ñëpp jaayantee, mooy jox boppam Serigne Touba, am doggu ak engagement, am ambition, ndax li ko fi maye mën naa ko la wax. Xam nga moom dafa ñëw won ya ko fay maye, yett ak gor ak taxan ak fanaan biteeg bind alxuraan ak coono yay tax a am dara ci Sëñ Tuubaa yépp, teg na fee njureel gi, Teg fee mbokk gi, teg fépp, wan na ko lu koy maye lu ne mën naa ko. Kon kat loo gis mu am ko da nga naan laa xarwa, ndax la koy maye am na. Loolu benn tomb la ci nga xam taxawaay boobu Serigne Mor Soxna am. Kon mi ngi wut loolu boppam. Ba mu noppee ca liggéeyam it dem fekki Serigne Touba, ba mu koy jébbal liggéey bi da caa boole ab kaamil, jébbalaale ko Cheikhul Khadim. Kon ma ngay liggéeylu, waaye ba nga ca tool bi nga xam ne mooy toolu Serigne Touba moo di alxuraan. Waaye nag kaamilam boobee de am na lu mu ko jural, ndax ba mu ko jébbalee sëriñ bi, sëñ bi daa wëlbati bind ci ne ko faggul naa la ci tabbi àjjana bi xayri xisaabin. Kon xam nga loolu moom mën nga caa gisaat meneen mbir na moom mi ngi tàmbali di am luy ñëw te lépp dajeegul. Kon moom tàmbali naa li mu doon jaayante di ko liggéey, mi ngi koy gis. Waaye ba mu defee loola yi dafa bàyyiwaat lépp, delluwaat ci way juróom bu baax ba di Sëriñ Mor Jaara, di ko taxaw, ndax booba mag la te téewut booba mbooloo mi koy topp ci waxtu wu ne. Ndax ba mu jébbalee sëriñ bi kaamil boobu mu santoon ko liggéey ba mu ko liggéey la, sëñ bi ñam àndaloon, sëñ bi da koo téye, yabalaat ko mu dellu ci béréb ba mu ko doon liggéeyloo. Ba mu fa jaaree rek, waxuma mbooloo muy topp, waaye 40 waxambaane yu dëgër jaayante na moom. Mu ànd ak mbooloom ñëw Mbàkke ne ci borom Saam di ko taxaw ba noppee gis way juróom woowu di borom Saam. Kon loolu it ngërëm la loo xam, ndax borom Saam boo fa nekkee, nekkee na fa ndigalul way jur, taxaw way jur, lan mooy àqi way jur, waaye nekkee na fa ndigalul Serigne Touba ci Serigne bu taxawu nekk ci ndigalul ab taalibeem, taalibe bu ca nekk, waaye nekk na fa it ci ndigalul borom Saam. Ku fa wuutu, ku fa nekkal, ku fa nekk Sëñ Touba nga fa wuutu, ndax lu ko nit defal rek Sëñ Touba nga ko defal, ndax Sëñ Touba ko war a defal te jamono xat na ci moom mënu ko def. Kon ku fa nekk yaa ko fa wuutu. Ba borom Saam wàccee it diirub 2 at, mu jógee waat fa nag dellu Njaaréem di siyaare ji sëriñ bi. Kon sëriñ bee ko joxoon ndigalul ñëwaat Mbàkke, ndax bam fekk na mu ba muy ñëw Njaaréem ma nga jóge Tayba, Tayba Cekkeen. Ba mu ñëwee ci sëriñ bi ba ñu yëg ne foofee la jóge, sëñ bee ko xamal na ko Mbàkke day dëkku mag, moom maa ko war a moom te amum ak jot, demal nekkal ma fa, may naa la dëkk ba, may la nit ñi. Te ku gis nam jëflanteeg nit ña, jëflante koog dëkk ba, te ngay xam ne ku mat a dénk la nag di sëñ Mor Soxna. Kon mu dellusiwaat ñëw Mbàkke di xalifa borom Saam, ba noppi nekkaat fa ci ndigalu Sëriñ Tuubaa. Kon moom la ko tax a nekk Mbàkke mooy na fa nekk ngir ne sëñ bee ko fi yabal, waaye na fa nekk ngir ne mooy xalifa borom Saam. Mu nekk Mbàkke nag moom Sëriñ Mor ci nekkin wu mat ak nekkin woo xam ne wu rafet la. Loola yi li koy firndeel mooy jikko yam làmboo la koy xamal, ak nekkin wam nekk, ak jëf yu rëy yam doon jëf moo koy misaal. Bu ne diw baax na, la lay firndeel ak baaxam mooy ay jëfam, moo lay firndeel ne diw ku baax la. Mbàkke nag mu daal di koy dundal, mu nekk ab béréb boo xam ne kon dundaat na, ndax Mbàkke Sëñ Tuubaa da ko fonk. Daana wax ne fa laa gane jamono, fa laa jëkke gàmmoo, jëkk faa taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon béréb la boo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo bëgg, fonk ko. Moo tax ba mu nekkee Mbàkke nag, Mbàkke dundaat amuk melawu soppiku ci wet gu ne, noonu ko Cheikh Moussa Ka waxee ci ak ayam la Mbàkke reer wataak saxaar lépp di riir, góor ak jigéen ñëppay ba ngeer di daagu mbeddi Mbàkke. Kon kat ki ne Mbàkke borom njariñ la, borom njariñ la, te ki gën a jariñ nit ñi moom la Yàlla gën a bëgg. Alxalqu yàllu la ahabuhum ilayya anfaahum. Njariñ dafa baax, am njariñ lu am solo la. Nit boo mun njariñ dana yàgg a wéet. Sëñ Touba dafa am ku mas a ñëw ne ko, mu laaj ko di kilifa, sëñ mu ne ko Mbàkke ma ngi fay naqari dara rek tey tàng. Sëñ bi ne ko naqari dara da yàqul kilifa, ñàkk njariñ ak jubadi mooy yàq kilifa. Doo jox kenn dara ba noppi luubu moom mooy yàq kilifa, moom la sëñ bi wax.
Yooyu nag xam naa feneen la yam, waaye sëñ borom sëñ Mor Soxna moom boole na am njariñ, boole na jub, boole na sàmm ak ragal Yàlla ak dëggu. Moo tax kon Mbàkke di riir. Mu ne kon këram nekk wàcc waay boo xam ne ku jóg fa ngay wàcc. Ña di sang te nekk Mbàkke it ñëpp mu yaatal leen. Waaye ku ñëw fa moom it dana la teral, berndeel la. Sëñ Moussa Ka wax na wax ju xam naa loolu sëñ Mor Mbacke xam si diin dana ma gën a leeral ni mu ndax neex na te daje. Day añe ceeb di reere ceeb te kenn du laaj lëf mu ne ciib. Mooy duma ko man de. Mooy barkeb añ ak reer lépp day xéewale, waaye kenn du ko laaj mu ne ceeb. Day añe ceeb di reere ceeb te kenn du laaj lëf mu ne ciib. Kon du cippatu. Mooy kon ku mënoon a muñ la, ku daloon la, koo xam ne ku mas a ñëw fi moom rek gis loola. Mu ne billahi taala mooy ajib, semmal na sangi Mbakke ya. Cay li mu def ci xeeti ñam ngir ay ganam ak i dëkkam. Mënul ganam tëley dëkkam, defar na wuudey Mbakke ya. Waaw, maanaam mënul ay ganam ba noppi tëley dëkkam. Dañuy tudde sàmba loolee. Am na ñoo xam ne kat waxoon naa ko, ñoom mën nañoo, mën nga leen a benn ñu ne lànk, waaye buñ génnee bëgg jomba ñaaw ak jéggi ña nga war a defe fàtte ñu mu ne mu mënutoon noonu. Loolu nag misaal la. Kon mënul ganam tëlee dëkkeem, ay dëkkam defu ko woon. Sëñ Moussa Ka ne Cheikh Bamba mas na koo bégal banaa ko duutoo gis mbugal. Sëñ Tuubaa ko waxoon sëñ Mor Soxna di ko bégal ba ne ko duutoo gis mbugal. Kon àjjana ju àndut bi xeyri xisaabin jam ko fàgguloon, loolu Cheikh Moussa Ka leeral loolu. Mu ne kon melo woowu mu amoon it am tawfiix ci sëriñ bi, ndax sëriñ Touba ñetti sëñ Mamar yooyee, sëñ Mamar Bousso, sëñ Mamar Soxna ak moom mii sëñ Mor Roqee, sëñ Mor Roqee, sëñ Touba mas naa jëlal boppam ndab jox leen ne nañ xéewloo. Gis naa ca meneen mbind ma ñu ne yonent bi alayhi salaam moo ne ko teralal ma sama ñetti turandoo yooyu. Moo tax sëñ Moussa Ka wax ne sëriñ Mamar Soxna Bousso, sëriñ Mamar Mbusoobe toog, moom it mu toog, sëriñ bi toog, ñu ñetti Mamar Mbakke yi. Seex Bamba jóg yëkkati bool bu def ñam ne leen Rasuul moo ma ko jox ne gane leel ma ñetti Mamar Mbakke yi. Kon yonent bi moom koo xam ne yonent bi santaane ñu di la teral ba noppi jaaree ko ci ko dàq terale muy Seexul Xadiim, kooku jagle sëñ Mor Soxna am na ko. Kon loolu ngëneel la loo xam ne lu rëy rëy la. Bokk na ci melokaan woowu mu melit mooy bi sëñ Touba ñibbee àjjana 1927 moo jëkk a jaayanteeg Cheikh Modou Moustapha ci Mbakke Mbakke yi, ngir booba barke bi bari na, mbooloo mi bari na, lépp bari na, waaye bëggul dara yàqu, moom mu teel a jaayante. Ba Bamba dem Touba ne fa mu ngoy ci Hamdi Moustapha widaaduhu lahu safa moo jiitu sangi Mbakke. Kon defar bokk na ci melo woowu Sëriñ Mor amee woon. Mu doonoon koo xam ne ku fonkoon njabootu Sëriñ Touba gi la, waaye ku tabe la. Fonk googu tax na ba ngëneel yu bari rëy, waaye ndeke li meloon it ci moom mën nga cee déggee ne way jur ndeke dana faggul njabootam ngëneel. Sëriñ Fallu Mbakke moo nettali woon Sëriñ Mor May ne ko sa bàyyi de ku xaalis yomboon la, mësta am soxla mukk te fajuwul. Daan na ko li ko waral nag mooy dafa am bis borom saam am yitte ci 100 dërëmi ngort.
Bi ko way juróom yi yëgee, ay takkaayam yam yor la dem jaay ko ba am 100 dërëmi ngurdam, bàyyi ba guddi ba borom saam di naafile, mu lafu fam nekk ba mu naafile ba noppi ba jëm ca jàkka ja di waajal fajar. Soxna si ne ko dama déggoon ngay tawat yittey 100 dërëmi ngurdu, moom laa wut, mi ngi nii. Borom saam na ko weexal nga bëtub koo xam ne ku weexal bëtam sa bët duutu xong mukk. Mu ne ko looloo taxoon kon mu yomb ko. Waaw, ku sa way jur def lii nga am dogu demal sa bopp ci yéen fekki fa Serigne Touba na ko lu fi maye dara lu ne mën naa ko te boo ma ko santee ma def ko. Waaye boo sédduwul kenn du séddu, boo sédduwul kenn du séddu. Kon loola misaal la ci. Bokk na ci melokaan woowu it kon tabeem googu taxoon na ba la Serigne Fallou waxoon ne mook Cheikh Amadou Bachir de ba mu leen di may oto, gis ci réew mi ko am fas wu baax sax jafe na, jafe woon na. Kon gis nga melokaan woowu moom nag tab googu am. Jumaay Tuubaa ji bi sëriñ bi joxee woon ndigal ca bu njëkk ñu di ko taxawee, moom sëñ Mor Soxna mii lañ féetale woon na ko mboolem ña ne ca carrière ba la ñuy dundee, yow mii yaa koy def, nga xam ne moo leen di jox añ di leen jox leer, taxawu loolu. Kon xam nga ne ku yaatu barke la woon te dara musu ca manqué. Bi sëñ bi laaj soldaar yi ñuy sol ba ñuy sol soldaar yi daa wut ku ko sol ku ñuy wax Sidi Gaye. Kon loolu wone na lu mas a ñëw rek nam cay tàmpee ay apprentam. Ba ñuy gas raay bi it mbooloo mu bari la joxe woon. Kon lu mas a jóg ñeel yoon wi sëñ Mor Soxna nga ca loolu. Nijaayam sëñ Daam Abdourahmane Lo, borom cër bu rëy boobu nga xam ne ku ne ameel na ko njukkal sëñ Daam, ku ne war na koy defaluk cant sëñ Daam Abdourahmane Lo. Tax bi sëñ bi dajalee ñenn ci mag ñi ne leen sama borom ne kenn ku ne loo bëgg na nga ko wax ma defal la ko. Ñii ne ko lu noonu sëñ Massamba Diop Sam dane ko loo may may na ànd ak nite. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ne ko loo may may lu neex yàlla rek na ma neex. Waaye sëñ Daam lu mu ko wax, bu fekkee ne am na kenn ku sukk jébbulu te bokkul ci sant wii, bu ëllëgee du naree dem ci safaan ba na sama jëmmu fees dell sawara ma demal leen. Kooku wuute na gaañ nga xam ne buñ toogee di xutbaak toog ci seen waaraat na sawara ngeen jëm ak da ngeen deeg, sëñ Ndaama leen gën. Te kaamilu alxuraan bi ñaar rakka la ko daan nafila. Kii di jaayante moom ngir bañ kenn dem fenn, yow nga bëgg a yóbbu nit ñi. Léegi la nga dégg waxkat boo xam day mel ni mooy Muusa, nit ñay Firawna, sawara rek. Da ngeen lakk ak li ngeen nekk wóorut ak loolu sax day dem ba concerné ci biir yoon wi, ku ci bokk ba noppi di dajji yoon wi moom, ku ci bokk dajji waru la. Yoon wi yoonu murid dafa naqaree corriger, ginnaaw ku dul jullee ngi du woor a ngi ci rek daa mat a teey. La am ko ma sax sëñ Fallu na ko foroot bi ci dëkk bi dañ ko war a wax, mu ne ko borom yoon wi njëkk a foroot, ku dul julli du woor nga ne ko duut ci diine ji. Ku dul julli du woor nga ne ko duut ci diine ji, kooku moo noo koy lijjantee. Kon melokaan la am, mu doonoon ko ubbi ko koo xam ne mboolem njabootu Serigne Touba gi daawuñu fa jóg. Bu dee ndokk Sëñ Fallu daan na ko fa gane si, Mbakke gane si na ko fi. Naka noonu it Cheikh Mamadou Bachir, sëñ Bachir nag nganam gi neex na ndax sama sang ba ca la bokkoon muy Cheikh Awa Balla yaa xabaara dunu mu ganale leen ganale goo xam ne réew mépp ko doon yéem. Sëñ Abdoulahi borom dër bi, borom cër bu rëy boobu nga xam ne sabihu cheikhin sa wasfin wa jamal, loolu la ko waykat boo xam nuru Sëriñ Tuubaa ci melo ak jëmm, nuroo doxin, nuroo waxin, ab doo di bambam xarnu bi. Bi borom sam wàccee dane ko ajjuma ju jotati foofu laay yend, wala bu feneen fu may yend ji fa lay jaar ba noppi door a dem foofu, ngir kon fonkeel ci moom ak jàppam. Noonu la ko ñëpp wormaale woon it, moo xam mu di sëriñ, moo xam ku doon tub sëriñ, moo xam muy buur, moo xam muy borom alal, ñëpp a waggaroon sëñ Mor Soxna, ndax du haybatin wa waqaar, ku tey la ko boo ne ko jàkk xemmeem ko, waaye ku fegu la ba kenn du ko yeb. Da nga nu jéggal nu ko, mooy xat-xatu jamono rek ak Boo bëggee dajale yu bari bëgg koo jàngat, xam naa du ñàkk yu ñu ci jubantil, ndax léegi ci ngoon rek laay door a tàmbali topp liggéey bi, ndax fan yi yëpp noo ngi ci liggéey bi. Bi ñuy ñëw Touba daanaka ñu ngi julli suba fan yëpp, te ñoo ngi jëmaat ci béréb yu sori. Ñaar ñi ngi ñuy xaar fii ci pencum Njaareem, soxna Karima Mbakke, waaye noo ngi jëm dëkk bu ñuy wax Chema 3 wala ca raison kii. Moo tax xam naa waxtu yu ñu waxoon sax, waaye sëñ bi moom li mu bëgg rek mooy am, loolu la ñu war a def. Kon sëñ Baara, noo ngi lay sant bu baax Mbakke, di sant njaboot gi. Te ku Yàlla jox kilifa gu mat kilifa war nga sant Yàlla. Jamono yii nag liy riir ak di songe ak di yàq pas-pas bari na, waaye ak taalibe kenn du ko kooj, kenn du ko rax, kenn du ne nii laa ko déggee, nii laa ko jàppeek ni ma ko déggee, déedéet. Pas-pas, ndax sëñ Moor mii ñu doon waxtaane léegi, borom saamay way juróom, ñu bari moo leen mag ci yoon wi, ba noppi Yàlla sédd ko barke bu dul jeex. Waaye xoolal bu jëflanteeg doomi sëñ Tuubaa lan la cay waree, te am cëri boppam yu mat sëkk. Kon taalibe yi kenn ku ne na xam lam am ak fam bokk ak nam koy fonke, waggar ñëpp, jox ñëpp cër, te liy riir yëpp nga bañ koo déglu. Song mi bari na, xam nga ne waa ji lu naqari Yàlla na la naqari rek, jëru toj sa bopp. Yàlla la ëpp doole te rëyut ki ko def, Yàlla la gën a ëpp doole di bu neexoon kooku koy def dee ginnaaw Yàlla seetaan na ko ci. Jëru toj sa bopp ba nga nepp topp réseaux sociaux yeeg télévision yeeg naan da ngeen di fontoog li ngeen nekk ay caaxaan laak. Bu dee naxit baax na lee mu yàgg, waaye Sëñ Tuubaa moom lu mu bëggoon njabootam ak ko defal. Jënd jumaa la fi bàyyi bi muy dem àjjana. Tuubaa 100 jumaa ak 41 julli na ajjuma ji jàll, te yi noppi te ubbeeguñ kook nangama nang. Kon kay li mu bëggoon ci lislaam, njabootam ngi daaree alxuraan yi ni mu toll, lu yore yitte woo ñu ngi koy def. Kon nit ki kilifa dafa mënta ñàkk. Ñenn ñi bëgg a yàq sax dañ koy burxal ba naan la li nga nar a sonn ci sëñ bi, sonn ko ci say way jur, ndax lu la say may jur mënta may, sëñ bi mënu la ko may. Njuum tee ngi ci de, ndax da ngay judd sa baay mënta dawal oto, nga bëgg a dawal oto, bàyyi fi sa baay jàngi ci bàyyi keneen wat. Léegi lu tee sa baay jàng la oto? Baa nga bëgg a ñaw, sa baay mënta ñaw, nga bàyyi ko fi. Kon nag wut Yàlla, bu la fa sa baay mënta yóbbu, wutil bàyyi bu la mën a yóbbu ci Yàlla. Yóbbu ci Yàlla jote wut ak way jur ak yooyu dara. Sayxu tarbiya, sayxu tarqiya, ay mbir la, am na yoo xam ne bokkunu. Nañ ko xàmmee, nit day am wasiila, amub sëriñ, di jëfe ndigal, di bàyyi tere. Ñi koy wax ñëpp, koo ci ñëw na ko damaa bëgg a ànd ak yow, mu ne la nangu naa. Li ñuy dégager rek la ñuy encaisser, bëgg a dund rek a fi nekk. Donc amuñuy tool, amuñuy daara, kenn du takk seen bat bu ñuy dugg si ci tànt, kenn du leen sikaral, ndax duñ jàng xasida te kenn du leen ko defal. Kenn du wuyoo saw sant. Boo giñee sax na barkeb sëñ jiw, ñu naan dañ ko war a bàyyeeg shirk beeg nangam ak nangam. Waaw, nun dañuy shirk, bàyyi nu ci suñ shirk rek. Ba lëgee lu nu ci dal baax na, koy ànd luy dal ko ànd ak sëñ Tuubaa, Yàlla na nu dal bu yomal xiyaamee. Boo waaxoo dem àjjana, dundal waay, baax na nga bàyyi nun ci luñ nekk, mais suñu pas-pas yi bu ko dara soppi. Na jàpp ci sëñ bi, na ko nikk, na sëñ Fallu waxoon, na ko nankutum, na ko katiw, na ko taraw liis. Pas-pas bu dëgër, jàpp ci Sëriñ Tuubaa ak melaw biir ak melaw biti. Tey jii boo ne woon la sëñ Mor Soxna yoroon nekk ca di ca liggéey, njabootam gi nekk ca ci ak taalibe, ne ci ak dogu, ne ci ak yitte ju kawe. Te ñaan Yàlla mu may nu mujj gu rafet rek, te jeexal nu ci sëñ Tuubaa takk suñ lenn bañ a génn Sëriñ Tuubaa. Yàlla bu suñ dara génn sëñ Tuubaa, suñ lépp Yàlla nay Sëriñ Tuubaa. Kon maa ngi sant sëriñ bi, sëñ Baara, maa ngi lay sant, di sant njaboot gi, taalibe yëpp. Maa ngi koy jaale ci sëñ Mbacké Sadi, mën naa koo tudd, mu jaale ko ci ñoom, sëñ Oustaz Jibril Sène mii ak Cheikh Abdou Lahad Diaw, kilifa yu baax yii ñu bokkal jataay bi ñoom it, te ñu gën ñoo xam lii nuy wax fop, waaye ñu yaatal nu ci, jàppale ñu ci it ba gëstu bi mën a jàpp ni, ndax ñu gën leen a mën a waxtaane. Ndax man ñii rek ñooy sama yitte, sëñ beeg ñoñam, sëñ beeg ñoñam rek. Waaw, du ma wax lenn lu dul loolu, du ma am jot gi sax, waaye kenn mënta toog fépp, kenn mënta wax lépp, kenn mënta ñëpp nekk ñëpp. Waaye sëñ Baara, noo ngi sàkkuwaat ñaan bu baax, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla gën a yàggal lool ba nga yeggale li fi way jur yi bàyyi woon yépp, nga yeggale ko. Ndax kilifa la gu woyof gu baax goo xam ne bu la jotee téléphone sax da lay soññ, da nga koy mujj yërëm sax, da nga koy mujj yërëm, ndax lu baax lu ne dana ko soññee, pas-pas bu ne dana ko gën a dëgëral, dana la gën a won ne it fi ngeen nekk Teg leen fi seen tànk te bu leen ko teggi, te gën koo sellal te gën caa dëggu rek, muy nekk ci sëñ bi rek. Waxtu wu ne bu la jotee ci pas-pas boobu rek lay gën a soññ, ci la lay gën a suuxat, di la gën a wan ne jeex tàkk ci Serigne Touba rek. Loolu waxtu wu ne moom la Cheikh Mamadou Lamine Bara mi di soññi ci ñun, di ñu wax ne seen pas-pas yi na gën a yees, jàpp leen sëriñ bi, bu leen ko booleeg dara. Serigne Touba moo fi ne, moo wér, nañ ci jàpp bañ ko booleeg dara. Waxtu wu nekk loolu lay saxal ci bu yëkkatee téléphone am jëmee ko ci noonu. Bu déggee dara sax di ko xool ba dégg ko, da lay woo kontaan ca, bég ca, ñaanal la, gën caa dalal xel. Kon yal na Yàlla yàggal la, yal na Yàlla wéral la ak njaboot gépp. Sëñ Mor, noo ngi sant bu baax, di gërëm kilifa yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ci turam ak santam, ñu nuyoo lislaam, di ko jaarale ci Cheikh Mamadou Lamine Bara, xalifab sëñ Moustapha Beto ak sëriñ Mor Soxna Mbàkke maamam, mu jaarale ko ci sëriñ Abdoulaye Mbàkke Suisse, xalifab Maam Mor Jaara, mu jaarale ko ci Cheikh Muntaxa Mbàkke Basir, xalifatul aam li taifatul muridiyya. Di nuyoo bi nag ñu di ko sant, ñu ko ñu ngir njabootu sëñ Moustapha Beto ci bisam bi nga xam ne lënkaloo na ren ak bisub sëriñ Mor Soxna Mbàkke, daan doon 20 fan ci rakkaati gàmmu bii, daan doon 25 fan ci weeru tubaab décembre. Ren Yàlla def ñaari bis yëpp coïncider, maanaam ñu bokk benn bis, muy lu yéeme yéeme ci njëlbeenug dogal yen bu nga xam ne suñ boroom yen na ko Cheikh Mouhamadul Amin, mu tooge ñaari jataay yi, muy jataayub sëñ Mor Soxna, sëñ Moustapha Beto ak sëñ Mor Soxna, muy loo xam ne lu yéeme yéeme la. Waaye nag damay wax ne lu mëntoon a ñàkk la, ndax fekk nañ ci lu bari nag. Muy sëñ Baara mi, li mu am daf koo jënd, daa jënd ba mu jar. Kenn duñu ko jàngal, ñu kenn gënuñu koo xam itam. Fii lañ bokkoon nekk ak moom ci kër gi, muy suñ mag, di mag joo xam ne daanaka xaw nañoo mën a jur itam. De dama koy faral di wax, ma ne sëñ Baara mooy mag joo xam ne seetlu naa ne mësuta ketta ju rakkam ju ndaw, ndax xam nga suñ kilifa yi niñ baaxoo, buñ amee doom ju ndaw teg ko foo xam ne di ko def noo xam ne léeg-léeg nga wéet ak say mag wala ñeneen nit ñoo xam ne neexu leen, ñu di la kett ju naa la boo gisee sëñ bi nangam nangam ni ngay def, waaye bu ma la jàppee da nga xam yu mel noonu. Yooyu sëñ Baara musuma koo def. Sëñ Baara daana ma rëddal ay oto ci suuf, di ma defaral oto yi findi fer, di ma fooye ni muy fooye doomam ju ndaw. Loolu fu ma toog dama koy seede, muy loo xam ne defe naa ni li ñëpp wax rek ci laay moom laay complété loolu ci jikkoom ji rafet ak xolom bu yaa ak mën a muñam, moom laay complété foofu. Ndax li ma toon wax moom daanaka wax nañ ko, la ko tàmbulee ca avant première ba ak bañ demee ca télévision ba Touba TV, sëriñ Abou Madiana ñoom ak sëñ Mamor wax nañ fa la matoon wax. Kon loolu amatul luñ ciy dellu si. Waaye am maa jëmmi sëñ Mor Soxna nag moom jëlale naa ko moom, waaye ak njabootam rek ku ci nekk manees na ci waxtaan fii ba suba, ndax ku ci nekk daa fees dell. Te itam man sikkiwuma sàkkane amut jenn doom ju amut baatin. Waaw, loolu moom sikkiwuma ko sàkk man, ndax ay firnde yu bari laa ci am. Ak itam yen bu leen Yàlla yen ci liggéeyal yoonu murit, rawatina ku mel ni sëñ Modou Astou ak sëñ Moustapha Beto, ndax sëkk jumaay Tuubaa defe naa ne bañ koy def boobu, bañ xoolee yoonu murit, sëñ Modou Astou rek moo am mbooloo mu ko mën a def ci benn bëccëg boo xam ne ay nit dañuy yor ay bool di tibb ci mbedd yi di ci sotti ba mu fees. Te boobu fekk na tubaab yi doon liggéey jumaa ji ñoom bañ defee seeni étude ak seeni note Ñoom jàpp nañ ne loolu bari su ko mën sëkk sax ci weer. Ñoom boobu lañ jàpp, loolu lañ jàppoon. Beneen ba ca des itam, ànd na ma ak sama nijaay am sut saaw ma nga nee toog, sëñ Mamor Mbàkkeem sëñ Murtala, bi muy taxawal Al Azhar bi ci Ndaam, mu yebal ñu fa, ñu di ko ko yëgal, di ko yóbbuwaaleel ab leetaram. Bañ demee muy waxtaan ak ñun, moom sëñ Modou Astou moo wax ma dégg mu ne Al Azhar bi de fi ñu ko def, bañ koy sos, ba ko sëñ Murtala di sos, man la ko buubloo woon, maanaam man la ko nettoyé loo woon. Nga xam ne sëñ Modou Astou moo ko setaloon ba mu set, ñu door faa def lañ fay def. Muy Al Azhar bi njëkk a taxaw ci Sénégal, sëñ Murtala taxawal ko. Sëñ Moustapha nag moom daanaka moom ku ne xam na lim liggéeyal yoon wi ak taxoom ak sëñ Abdou Lahat ak li nga xam ne def na ko ci yoon wi, ndax daara ji ñuy tabax tey muy jaamixa bi sëñ Muntaxa defar, moom la fa sëñ Abdou Lahat yebaloon, moo ko rëdd. Ndax daf ne moom booba xam naa dafa jàpp, amul jot, mu ne waaye boo fa Moustapha demee dana ma defal li ma bëgg. Yaakaar naa ba mu fa demee rëdd ko, amul leen lu ci nit di dolli ba léegi, te lañ fa bëgg a def lépp xaj na fa. Kon loolu itam ak xir la goo xam ne niroole woon na ko sëñ Abdou Lahat ba taxoon mu defoo ko, nawloo ko lool. Daaray kaamil ji tey moo ak sëñ Modou Mamoun Niang bi nga xamee ne sëñ Abdou Lahat jëndi na téere yi ba andi ko ci bitim réew ci ay conteneur, ñoom ñaar la woo, fu téere nekk ñoom ñaar ñoo ko fa teg. Bañ noppee dana leen: sëñ Tuubaa mi ma boole woon ak yéen de, moom rek laa leen di bàyyeel, waaw, waaye du ma leen ñaanal, aw ma leneen lu ma leen di wax. Kon loolu itam muy lu ma doon complété rek ci waxtaan yi ñoon def fan yi yëpp ci diggante sëñ Mor Soxna ak njabootam.
Sant Serigne Touba, di ñaanal Serigne Mountakha, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal it Serigne Abdoulaye Mbacke, yàllaay buur mi fi jóge bu yàggut, te Yàlla dogal bis bi daaw mu àndoon kook ñun te ren fekk ko fi, suñ borom yokk ay leeram. Mu doonoon koo xam ne it mënuñoo toog fii ba jóge fi te tudduñu ko, ndax jëfam la ak ab liggéeyam ca Mbàkke. Mu doon nit ki mujj ci njaboot ak sëñ Mor Soxna ci góor. Kon dañ ko ñaan suñu boroom yàggal ko fi te may ko wér, yàgg Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal it sëñ Abdoulahi Mbàkke mi fi nekkal borom saam, suñ boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Sëriñ bi nag dañoo jottali kàddu yi sant, kàddu yi nag jiitu ci ki fi nekkal Sëriñ Touba ci taxawaayam ci bis bi ak yëgam ak jàpp bis bi. Di ko yëgal mboolem njabootu Maam Mor Jaara gi fi teew yëpp, di leen yëgal na sant na Sëriñ Muntaxa ci taxawaayam ak jàpp gi mu jàpp Sëriñ Mor Soxna, jàpp ko it Sëriñ Moustapha Beto, jàpp ko it njabootu Maam Mor Jaara. Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mooy ko wér, ba naal yi mu naal liggéeyal ko Sëriñ Touba mu àggale ko. Di santit njabootu Sëriñ Touba gépp ci seen teewaay ak seen jàpp ci bis bi, ndax li ci ëpp ci njabootu Sëriñ Touba teew na fi, kon mi ngi sant ñëpp. Di santit ki fi nekkal Maam Mor Jaara muy Sëriñ Abdoulahi ci taxawaayam, ndax démb ba mu ñëwee la ñu woo ne ñu suba damay dem ca màggal ak Beto ga, te bërki biig la ñëw, sonn lool ak fi ay atam toll, waaye yëg gum yëg sëñ Mor Soxna, jàpp ko sëñ Baara mii, ndax Yàlla dafa dogal it nag sëñ Baara dafa jëf-jëf joo xam ne ki mu wuutu da koo njëkk a def, ndax sëriñ Mor Soxna mbooleem lu sant Mbàkke moo njëkk a jaayante ak sëñ Modou Moustapha, waaye sëñ Baara mii it nag mbooleem njaboot sëñ Mor Jaara moo njëkk a jaayante ak sëñ Abdoulahi mi fi nekkal Maam Mor Jaara. Kon jaayante googu ma jaayante ak moom bokk na ci li tax lu mu mënoon a jàpp day ñëw taxaw ci bis bi, ñaanal ko, bokk ko moom, ànd kook moom. Kon sëñ Abdou ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi, te li mu naal bëgg ko liggéeyal sëñ Mor Jaara lépp mu àggale ko ci barke Cheikhul Khadim, ba naal fi naali boppam. Di ñaan di santit njabootu Maam Mor Jaara gépp ci seen taxawaay, ndax kenn desul, ñëpp ñëw nañu ànd ak moom bis bi. Di santit njabootu Mbusoog bi gépp, kenn desul, ñëpp ñëw nañ bokk ak moom bis bi. Di santit seexu Serigne Touba yëpp, ndax li ëpp ci waa kër Serigne Touba, waa Madina Touré, Baye Fall ga, seex sépp teew nañ fi ànd ak moom bis bi. Kon seex soo sépp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di santit njaboot ak Serigne Moustapha ci jàppale guñ ko jàppale Ak jiital guñ ko jiital te fakkataluñ ko, ànd ak moom bis bi ba lépp loo xam ne bëggoon na ko ci bis bi mu def ko ni mu ko bëggee. Di santit njaboot Sëriñ Mor Soxna ci seen taxawaay ak ànd gi ñu ànd ak moom ci bis bi, ci njiital ki nga xam ne mooy jëwriñam, muy Sëriñ Taala moom Sëriñ Saam. Ba ko sëriñ bi defee jëwriñam ba léegi noppaluwul, mi ngi koy jàppale ci wet yëpp, di ko taxawu ci côté yëpp. Bis biit ba mu ñëwee dajanteeg Yàlla booleel ko ñaari cër, mu taxaw taxawaayu Sëriñ Moustapha, taxaw taxawaayu Sëriñ Mor Soxna. Njaboot gépp, mu njaboot Sëriñ Mor Soxna gépp dañu ñëw tàllal ko loxo, ñëw ànd ak moom bis bi, xam ne ñu nag moom ñoo bokk bis bi. Ba ñëwee lépp lu ko war def na ko. Kon sant na njaboot Sëriñ Mor Soxna gépp ci topp gi ñu ko topp ak niñ koy taxawee ak jàppale gi ñu koy jàppale. Mi ngi sedd cant gum koy sant, xolam sedd na ci yéen. Di ñaan Yàlla kenn ku nekk ka nga wuti ci biir kër Sëñ Mor Soxna la mu naal, Yàlla na nga ko àggale. Di santit Sëriñ Basiiru Mbàkke, moom it doom la ci Sëriñ Moustapha, di taalibe ci kër gi, taxaw tamit ci màggal gi taxawaay bu am solo. Lépp loo xam ne communication màggal gi la, moo ko fay, moo ko def. Ba ñu paree it mu jàppaat ci bis bi, te nañ ko waxee woon rek, loolu ba mu koy def ci nekk sëñ Moustapha la woon. Te it ba fi sëñ Moustapha wanee ginnaaw it taxut mu woon kër gi ginnaaw, dafa jàppaat njaboot sëñ Moustapha, jàppaat sëñ Baara, jàppaat ci bis bi. Kon sëñ bi mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla jàppale ko te taxawu ko te léppam yokk ci barke Sëriñ Touba. Nee na it mi ngi sant taalibe yi, ndax lu waay man taalibe yi tax nga man ko. Kon taalibe yi seen taxawaay, seen pas-pas, seen pëstef ci bis bi, sëriñ bi mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba mu taxawu leen ba lii ngeen fi def ren, bu déwénee ngeen mën a def lu ko ëpp, ndax taxawu ngeen ko, jàppale ngeen ko, sagal ngeen ko. Kon Yàlla na leen Yàlla taxaw, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla na leen sagal. Di santit waa Beto, ndax bu leen neexoon ñu xat fi, waaye ñoom ñëpp dañoo génn seeni kër, bàyyi seen lépp, jaayante ak moom, jàppale ko ci bis bi ba bis bi mel ni mu war a mel. Kon ñoom sëñ bi nee na mënu leen a fay, waaye nag Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa am na fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Xam naa nag sëriñ bi moom kàddoom yëpp ak cant la rek, ndax xolam dafa sedd ci ni ñu ko taxawalee, jàppale ko ci bisam bii nga xam ne dafa diisoon ci moom te mujj oyof tooy. Ndax waxuma la bisu sëñ Moustapha rek, waaye bu ñu ci boolee bisu sëñ Mor Soxna dana diis ci moom lool. Waaye nag bokk yi, taalibe yi, ñëpp taxaw nañ ko, jàppale ko ba lépp oyof ci moom. Kon sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Njaboot sëñ Mor Soxna it ñu ngi wëlbatikuwaat di ko sant, ndax dafa neex a àndal. Wax dëgg Yàlla dafa neex a àndal, wàcce na boppam, amul lenn loo xam ne lu muy wax la, daf naan seet leen rek nu mu baaxee ak nu ngeen ko bëggee ngeen defe ko noonu. Kon sëriñ bi njaboot gépp ñu ngi yeesalaat seen ànd ak yow, di yeesalaat seen ak jaayante ak yow, di xam ne lépp loo joxoñ ak lépp loo bëgg fas nañ ko yéene def na nga ko bëggee. Loolu moom na ci sa xel dal, boo tëddee na nga nelaw. Njaboot sëñ Mor Soxna moom sa alal la, sa njaboot la, te yaa nekk ci kanam. Fas nañ laa jàppale, fas yéene laa topp, loo bëgg rek ña nga ca, loo soxla wutit nag amuñ ca soxla, loolu it na nga ko xam. Jërëjëf, te ñaan nag sa toogaay bi yàgg lool ba li nga bëgg a liggéeyal sëriñ Mor Soxna lépp nga àggale ko. Nee na it li mu wax ci njaboot ak sëñ Mor Soxna bi ci góor ñi, loola it moo ne ca jigéen ña. Jigéen ñi it sant nañ leen seen taxawaay. Li mu wax it ci njaboot sëñ Moustapha ca góor ña, loolu la wax it ci jigéen ña. Kon nañu xam ne daal li mu wax góor ak jigéen a ko bokk, bu dee taalibe it góor ak jigéen a ko bokk. Kon sëñ bi sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Kon ñu tàllal rek sëñ bi ñaan.
Jumaatin la bis diniti fan hadduna mbas jeexal nga sangi Mbakke ya. Yii fan la juddu ci cosaan, bii bis la juddu Poroxaan, wii weer la juddu fii zamaan. Kiimaani sangi Mbakke ya, kiimaani taalam Soxna Njaay, ma nee su ko jeexale waay, naa far wedam te def ko waay, moo gën ci sangi Mbakke ya. Yal na ko Seex Bamba xaroo ngërëm lu raw la mu beroo, te buñ meroo buñu woroo nañ mel ne sangi Mbakke ya.
Ci barke Sëriñ Tuubaa.